Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal.
Alhamdulillahi allasi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahad. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, gën ngaa màggi nuyoo, gën ngaa selli nuyoo, gën ngaa teddi nuyoo, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu kilifa yi ñu féete ginnaaw di ñu sàmm, te di ci jiital ki nga xam ne mooy Cheikh Moussa ci jataay bi, di Seydina Cheikh Omar Cissé, di ko beral nuyoog siyaar te di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko ci jëmm ak xel. Naka noonu la ñuy nuyoo ak di ziar ak di sant bu baax ki nga xam ne bu ñu toogee fii tey di wax moom la, ndax wolof day wax ne peccum liir bu neexee ndey jaay jàpp ca wagg ya. Moo nu defe, di ñu doxe, di ñu waxe, bàyyee nu sag bi. Ñu di ko ñaanal Yàlla moom itam suñ borom dëgëral ko ci jëmm ak xel, yàggal taxawaayam, mottali ay naalam ci péey bi Yàlla bi muy Seydina Cheikh Souleymane Niane. Damay wax ne saxaar boo tuddee bopp ba tudd nga wago ya, kon ñi ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, ndax ñun ñëpp a ngi ci biiram. Yàlla nañ daje ngërëmam. Di ndokkeel bu baax waaw tund wi ci bis bu màgg bii, bis bu tedd bii, bis bii nga xamante ni moom ku fi mas a jaar te liggéeyal Yàlla liggéey bu Yàlla nangu, bëggoon nga bis bu mel nii. Ñi ko ci am am nañ ko, ñi ko ci amut amuñ ko. Yéen Yàlla jagleel leen ko, na ngeen ko fonk te jàpp ko, ndax seen lépp ngi ci biiram. Day mel ne daanaka amoon nañ ngànt, ndax fii Yàlla daa àtte barab la buñ tàmma teew. Booba xëy na ngant bii ñu dab dabut ñu. Alhamdulillah. Kon buñ fi teewee jëluñ kàddu sax kontaan nañu, rawatina kàddu yu mel ne Serigne Fallou yim fi wax ni mu leere. Damay wax ne lëndëmut bañ di ko leeral, gàttut bañ di ko jottali, damay wax ne ñaawut bañ di ko rafetal. Kàddu yi leer na, jub na, set na, sell na. Sëñ Fallou, yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi, yàlla na ngay attan yen bi. Sang ñaan mufti la la tuddee, yàlla na nga attan yen bi te jotal ko, yóbbu ko fam bëgg nga yóbbu ko fa. Na nga ko jotal, yóbbu ko fa mu bëgg nga yóbbu ko fa. Mu mel ne fi nga daanele lay jëlee, ndax loolu mooy waxtaan wi, mooy lan mooy sëriñ ak taalibe, mooy lan. Dafa yell ñu wax ko ci jamono pour jaam ñi xam ne dañoo war a jariñu. Loolu mooy dëgg. Moo tax Sëriñ Abdou Lahad Mbacké bayit wi sëñ Fallu daanele, moo tax ma ne ko fi nga daanele fa lay jëlee. Dafa toog ci jal bi woo sëñ Bay Jaxate ne ko, ndax sëñ Bay Jaxate mooy nijaayam, ne ko damaa bëggoon nga ñëw jege ma di ma dimbali ci liggéey bi. Mu ne ko du ma ko def ndax du ma topp sa baay topp la. Waa lii duñ ko seet. Fan la toogoon ba tax mu wax loolu sëñ Abdou Lahad? Sëñ Abdou Lahad ne ko dëgg la de. Mu ne ko waaye dinaa la booleeg sama mbind, dinaa la booleeg sama mbind mu dimbali la. Daal di bind ay bayit jox ko, ne ko saa yoo xëyee na ci sa bët bi tege bala ngaa génn. Bokk na ca bayit ya, sëñ Bay Jaxate ne ko ku mbooloo topp di la naw, Di boole gontu ak a xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war ngaa jubal te bañ a moy. Te war nga leen a gindi ñoom bañ tege ci siraatal mustaqim, te fexe ban jaamu xaddim bu wéree wér te way a way. Mbaa lu ko mooy yowmal xiyaam dees na la wër ne jéggi mbaam, mbaa ñu naa la àqi jaam yi nga amee woon fay ko tey. Ngay jéem a daw, doo mën a daw ndax mbooloo ma yépp nga la gaw. Xaw ma ci yow lu dul taxaw te jéem a dékku gàcc gu rëy. Sëñ Bay Jaxate ne ko ku mbooloo topp di la naw. Li may wax nag, ku ko déglu da nga ko dégg, ku ko xool da nga ko gis. Ndax looloo am ci jamono. Topp naa sëriñ bi ngir jasneeram yi, topp naa sëriñ yi ngir kat-katam yi, topp naa sëriñ bi ngir ci askan sàngam la bokk. Dama ne askan daa tuuti, askan ku mar tax nga sokko songu askan doo naan. Askan daa tuuti. Dama ne ku mar tax nga songu askan doo naan. Askan du génne ndox. Yow ñu naan la yaay kan, yaay kan, ngay tudd askan, te yow laajul la sa maam, laajul la sa baay, yow yaay kan lañ la wax, ngay tudd askan. Ma ne da ngaa marta doo naan, mar dana la rey. Moo tax mu ne ko ku mbooloo topp di la naw, doo di boole gontu ak a xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war ngaa jubal te bañ a moy, te war nga leen a gindi ñoom bañ tege ci siraatal mustaqim, te fexe ban jaamu xaddim. Foofu nag dama ko mas a wax ci barab benn, waaye ne ma mooy ñi sëñ Fallou di wax rek, ahlu sunna wal jamaa ñin koy woowe, ndax ñun ñëpp ahlu sunna wal jamaa la ñu. Mu ne ma Serigne Touba du ku ñuy jaamu. Ma ne ko déggoo arab xanaa? Waxuma xaadim, xaddim laa wax. Waxuma xaadim, xaddim laa wax. Ok, bii xaaf la, bii xaalonku la. Jërëjëf sëñ Fallou. Ma ne ko xaddim mooy aji des ji, aji des ji. Bu fi lépp jugee ki fiy des, laataa dara di fi nekk ki fi nekkoon, bi fi lépp nekkee ki nga xam ne moo fi nekk doog ñëpp. Li ci sëñ Fallou leeral doy na, mooy fa kullu man alayha faan googu mu wax léegi. Ma ne ko loolu laa wax. Sëriñ Tuubaa sax nee na wa huwal xadiimu maa lahu bidaaya wasul baqaayu maa lahu nihaaya. Yàlla mooy aji des jiitu ji te kenn nekkul ginnaawam, waaye mooy aji des te kenn du ñëw kanamam. Moo tax mu ne ku mbooloo topp di la naw, di boole gontu ak xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war ngaa jubal te bañ a moy, te war nga leen a gindi ñoom bañ te teg leen ci siraatal mustaqim. War nga leen a gindi ñoom bañ tege ci siraatal mustaqim, te fexe ban jaamu xaddiim bu wére wér te waya way. Mbaa lu ko mooy yowmal xiyaam dees na la wër na jéggi mbaam, mbaa ñu naa la àqi jaam yi nga amee woon fay ko tey. Ngay jéem a daw nag. Ah waaw, da ngay jéem a daw kay, doo mën a daw ndax mbooloo ma yépp nga la gaw. Mel ne sax bu feeñ cib nawet ni ko sànq la ñuy def di ko sëx-sëxee, ndax mbooloo ma yépp nga la gaw. Xaw ma ci yow lu dul taxaw te jéem a dékku gàcce gu rëy. Sëñ Ablaat moo wax ci làmmiñam ne su ma ko masaana yër bala maa génn damay jooy doog a génn. Moo tax dégg nga waxi sëñ Ablaat mas naa sedd, ay waxam musta sedd fam, parce que fi mu teg tànkam la. Kon mbokk yi, sang bi laal na ko léegi ci wax, nee na sëñ Moussa Ka nee na Sëriñ Touba di maanaam dex ku dem duy. Man a xoolal màggal gi, Sinwaa yaa ngi duy, sapone yaa ngi duy, ay njee yaa ngi duy, lu fa waay yóbbu mu jar. Ay photo sax dañ koy jël, ay photo def ci dessin di ko jaay muy jar. Kon ku dem duy, ku dem rek duy. Waaye nag ku sóobu ne mes, ku sóobu ne mes, waaw fooy sóobu ak ci loo naan mes. Mu xam ne jaam ñi duñ ko tontu, mu ne bu génnee xam boroomam. Léegi nag nit ki kuy boroomam? Nit ki kan mooy boroomam? Koo jàppe sa boroom ku dut Yàlla, da ngaa xëy gis ko, da nga xëy doo ko gis, mbaa mu xëy gis la, dana xëy du la gis. Waaye fii la juddoog fii lañ ko suul, Yàlla moom kenn du ko ci dégg. Am na ku mës a ñëw ci wetu sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke, ginnaaw ba Yàlla ak yonent bi wéyee di bëgg a wax, sëñ Tuubaa jug ne ko Ahmadu moom day daal di wéy, ndax ñooñu bu ñu wéyee ma wéy. Ndax lan? Bim naan wa anta jaaru naa wa nihmal jaaru yaa hayyu yaa hayyoomu yaa jabbaaru. Lii la sëñ Tuubaa wax ne Yàlla mooy sama dëkkaale, man maa baax ku ma dëkkal, ndax mooy aji sax ji, mooy aji dund ji, mooy borom kàttan li. Léegi nag Wax naa sang bi ju laal na ko sànq, ndeysaan. Sang bi daa baax te ëmbal jaam ñëpp njariñ. Moo tax ku gàtt dégg-dégg tuuti doo dégg sax fa muy waxee. Maa ngi koy wax yaa Xadi, ma ne ko sang bi wax na, wax na ba noppi, ba noppi dugal ay kotam. Ñu néew a koy dégg nag. Moo tax damay faral di wax ne ñett am, ñett. Ñu dégloo ma xel nag. Ñett am. Ñett yi mooy ñan? Sëriñ ak këriñ ak fëriñ. Ñoo bokk benn baay. Dégloo leen ma xel nag. Dama ne sëriñ moo am ak fëriñ ak këriñ. Ñoo bokk benn baay. Képp ku dajewut ak sëriñ bu mat sëriñ, mooy siraajan muniiran, ki nga xam ne moo lay sax ay njariñ. Njariñ mooy Yàlla. Ku dajewut ak kooka, fëriñ ngay dajal, da lay weexal. Te ku fëriñ weexal, këriñ dana la lakk. Ku dajewut ak waaja laa wax, nga daje ak waaja mu waaja la. Ku dajewut ak waaja, nga daje ak waaja mu waajal la. Maam Thierno Birahim dafa wax doomam ne ko may fexeel ba bokk ci ñi ñuy teral, waaye bul sàggan bal bokk ci ñi ñuy tedde. Waa léegi boo ci bëggee mucc nooy def? Boo bëggee bokk ci ñi ñuy tedd nooy def? Boo bëggee mucc ci ñi ñuy tedde nooy def? Sëriñ Tuubaa wax na la ko di: isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaanu haysu xasada. Mu ne murid bi du jariñu ba mukk. Ñu ne ko lu tax Mbàkke? Mu ne lu dafa am ngërëmal boroomam. Waa léegi naka ngay amee ngërëmu koo xamut? Nan lay mën a nekke? Ngërëmu koo xamut noo koy amee? Ñu ne ko Mbàkke xam Yàlla. Mu ne waa man de sama bos laa mën a xam. Alxalbu minni fisal yawmi xat salima min kulli raynin wa bi rahmani xat alima. Mu ne sama xol dal na ci mboolem nëx-nëx yi. Ñu ne ko Mbàkke lu ko waral? Mu ne xam gi ma xam sama borom. Mooy li nga wax léegi, sëñ Fallou laal na ko. Duñ sangu, duñu takk, duñu raay. Déedéet, parce que ndax lan? Suñu xol moo dal. Damay wax ne picc mu dalut du dund, picc mu dalut du dund. Mas ngeen a picc muy naaw di dund? Moo tax ku sa xel dalut, ku sa xol dalut rek dundoo. Néew buy dox nga. Moo tax yonent bi salaa salaam wax ni laa yara rabbahu atta yamuutu. Du ngeen jàkkaarloog seen borom lu da ngeen a faatu. Wa mu ne waaye nag mootoo xabla an tamuut. Dee leen balaa ngeen a médd. Dee leen balaa ngeen a médd. Ndax lan? Bi ruu gi génnee jëmm ji, buñ ko yeexee suul day médd. Day médd. Kon dee leen balaa ngeen a médd. Dee googu nag du dee. Olof moo tayel, olof dafa tayel, moo tax mu naan dee. Du dee, dellu la. Waaw, mais lan moo tax Yàlla naan la irjihi? Mais daa am foo jëmoon fu dul foofa. Moo tax mu ne la irjihi, dëppal. Kiñ naan dëppal nag, fa mu jëmoon du fa. Léeg-léeg nag, surtout jamono ji ñu toll, fa nga defee ne du fa, fa la. Fa nga defee ne du fa, fa la. Léeg-léeg fa nga defee ne fa la sax du fa. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi. Damaa wax ne xanaa lii nit ñi dégguñ ko. Ca Yàlla laa jóge, ca Yàlla laa jëm, ana ku ban, ana kan moo bëgg a dem? Ndeysaan, problème bi mooy sëñ Fallou laal na ko. Sëñ Tuubaa daa woote Touba, daa woote jaam ñi pour ñu jëm Touba. Sañcub dëkk tudde ko Touba, gaa yi topp dëkk bi mu sañc, fàtte fa mu woote. Allahu akbar. Sëriñ Touba moom géej la, géej. Sëriñ Touba géej la. Ba noppi tukki dem ci géej gi, gaa yi di waxtaane géej gi mu demoon, bàyyi ko moom mi doon géej moom. Xam nga ki lay wan Yàlla ngay xool mbubam mu rafet, da nga gis waa ji. Ki lay wan weer wi, naan la weer waa nga ne, ngay xool mbub mi mu sol. Moo tax dafa yéeme, dafa yéeme. Jaam ñi bañu ñoo xam, ñin jël seenug yëg ak seenug bëgg tàbbal ko ci ñoom, ñooñu ñoo leen dimbali wut. Moo tax Cheikh Moussa ñëw jamono ngeer gi, ngeer gi sëriñ si làqatu woon di nax jaam ñi, gajj naa ko. Wax naa ko ci benn rajo, maa ngi leen koy yëgalaale, xam naa ne tund wi danañ ko dégg. Kañu fi invité woon ca jamono daf ñoo woowaat ne dafa bëgg ñu séqat ab jataay. Mi ngi rajo Touba Mbacké FM. Ba nee naa ko sax dañuy waajal ak màggal, xam naa danaa ca dugal annonce pour laytaaye ko jataay ba incha allah. Maa ngi koy wax sang bi sànq. Mu ne ma ndax damaa seetlu suñu waxtaan wa, ku ne dajal, ku ne woo naa ko fi dëj ko, waaye suñu waxtaan wa la ca génn ci ay njariñ ak ginnaaw bi ñama woo di ma ci laaj ak di sàkkuwaat jataay bi dafa bari. Moo tax jërëjëf Cheikh Moussa. Wa ñaari gaaña dañoo ñëw ne ko sa xam-xam bu bari bi lu tax bindoo téere? Waaw, ndax sa xam-xam bu bari bi, mu ne xam naa li ngeen di bëgg a wax. Ñu ne ko lu ñuy bëgg a wax? Mu ne xam-xam bi may waxee te binduma benn téere. Ñu ne ko ah, loolu lañ bëgg a waxee. Mu ne déedéet, jëru ko, sama sëriñ ba sëriñ bind leeral ko rek doy na ma. Ba ñu naagu, mu ne leen man sax dinaa bind. Mu ne waaye man samay téere day dox di wax. Cheikh Souleymane Niane kenn te téere yi la. Waaye nag du téere yi nga xam ne waa ji da koy yor di tërërëri, waaye téere yi nga xam ne da nga koy yor mu teelaa réeri la. Du téere yi nga xam ne waa ji da koy yor di tërërëri, waaye téere yi nga xam ne waa ji da koy yor teelaa réeri. Waaye nag teg la ci leer gi nga ne jàkk waa ji. Moo tax Serigne Fallou bu ne jàkk Yàlla dëgg la kay. Ana yéeli? Ñu ne jàkka yi yéeli, déedéet. Ana yéeli? Fii la nekkoon. Am na gone yoo xam ne tey boo leen koy wax xamuñ ko, waaye Yàlla mi nga xam ne moo tax ñu def jàkka ji, buñ ko nee jàkk, jàkka ji dafay ne ba tey. Kon jàkk jëxërën la. Kon nag mbokk yi, nañu bàyyi xel ne ab sëriñ du buur, nañ bàyyi xel ne ab taalibe du jaam. Ñaari jaamu Yàlla yu daje la, kenn ki njëkk a yeewu, kenn ki war koo yee. Waaye ndeysaan li am, li tubaab yi di wax, sëñ Moustapha Loum nga baal ma, tel n'est pas le cas. Mbir mi demee wut noonu. Léegi dañ laa war a yee ba nga mën a jariñoo sa bopp, waaye dañ lay yeew ba mën laa jariñoo. Naan la dana baax, ngay joxe, ñu naan la dana baax. Xam nga fan la ñuy mujj ak yow? Nga faatu, ñu ne gasal fii baax na. Ngay ñaq di ñuqi di ñukk di joxe, ngay ñaq di ñuqi di ñukk di joxe. Mu naan dana baax de. Ab taalibe nii lay mel. Ab taalibe, ab taalibe, ab taalibe day roy Seex Ibra. Waaye yow bëgg nga mel ne Seex Ibra te moom melagul ne Sëñ Tuubaa moom. Yow saa su ne bul balaa am lu ko neex da ngaa mel ne Seex Ibra ci nangu ak jaayante ak jëf. Mu naan dana baax. Moo tax bi ndeysaan sëñ Muntaxa ñëwee wala sëñ Sidi Muxtaar tuddee barab ya bàq ya, mën a déggal wax ja, dana baax, dana baax. Xam nga fu mu lay mujj ak yow? Bàq ya. Te bàq ya moom ku fa yegg sa mbàq toj. Wallahi asim. Bu ko defee sax yi sax saxee la. Waaye kenn rek cay mujj mooy ki sang bi wax. Képp koo xaman ni Allahu waliyu lazina amanu yuxrijukum mina sulumaati ila nuur, kooku rek ciy mujj, moo ciy mucc. Ki nga xam ne Yàlla moo méngoo ay mbiram képp ay mucc foofa laa ne. Omar bun Xataab dañoo wax ne dafa dugg ci bàmmeel, ñaari malaaka yi laaj ñëw di ko laaj. Biñ agsee di laaj ba agsi ci moom, comme niñ ko jàngalee ci taarix bi, kenn ki ne morom ji kee de Omar la. Mu ne ko bu dee Omar nag duñ ko laaj. Mu ne ko en tout cas Omar la. Biñ dikkee ne ko man rabbuka, comme niñ ko faral di xamee rek, laaj ko laaj ya ba pare bëgg a wane ginnaaw, mu yóotu ki ko doon laaj ne ko yow it kuy sa borom? Waa ji ne ko waxoon naa la Omar la. Kooku kenn rek moo ko représenté ci jamono, mooy taalibeb Cheikh Moussa. Mooy li sëñ Fall doon wax léegi. Waa ji ma ne xam-xam bi képp ko yor war nga koo peese. Damay wax ne or jamono, or ak jamaa ak xaalis, ku ko yor noo koy def? Boo bëggee xam valeur bi da nga koy peese. Kon xam-xam bi ku ko yor war nga koo peese, mais fan nga koy peese? Fan nga koy peese? Borom alal yi ñi ngi peese seen bopp ca borom alal ya, wayu yi ña ngay peese seen bopp ca wayu ya.
Waaye borom xam-xam yi, ca borom xam-xam yi rek dañu war a peese seen bopp. Moo dal waaja daa gindeeku ci Yàlla, ñu ne ko da ngay peese sa bopp ba xam li nga yor dëgg la am déet. Mu ne fenn rek laa xalaat ne fa laa ko mën a peese, mooy sa sama. Mu ne ko ah, maa ngi ci de. Mu ne ko dégg naa dañ koy gis de. Mu ne ko gis ku ko waxul dëgg. Mu ne ko moo ne man gis naa ko de. Mu ne ko nga ni? Mu ne ko man gis naa ko de. Ah, kon kay yow sa yaay sëñ bi fi mu ne, comme yow mi mën a gis lu sa sëriñ gisut. Waa ji jooy, waa ji dafa jooy keroog. Moom mi ñëwoon di laaj si daa jooy. Sëñ bi ne tekk, ne ko looy jooy? Waaw, da ngaa wax lu ëpp nag. Xoola, pour moom mi ngi ci dëgg de, jar na jooy nag, da ngaa wax lu ëpp. Mu ne ko damaa xam ne sëñ bi, wax dëgg Yàlla, ba nga juddoo ba tey jàkkaarloo ak sa borom. Mu ne ko ah, déedéet. Mu ne ko ndax man ngaa xam loo gisut? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko te Yàllaa ci gën a yey, lépp looy xool di ko gis Yàllaa ci gën a yey. Lam ca teg nag, waaw, mu ngoog, ñeme ma koo teg ci jotaay bi. Waaye maa ngi wax ne mbokk yi, nañu laaj Yàlla nitu Yàlla yi. Nañu laaj Yàlla nitu Yàlla yi. Wax naa ko fi atam, ma ne Yàlla, Yàlla bu ne ñii kat Yàlla la, Yàlla lañ. Da nga yow ci nga bokk, ya nga koo yëgul rek. Fii ñu nekk mooy ban gox? Bawal. Du Bawal la hakka sa ki fi jóge dem Dakar, dañuy lu ñu wax ne kii lan la, ndax ñaari Bawal daa am? Ñaari Bawal amul de. Bu dee Saalum nag, ñu ne Saalum Saalum. Bu dee Kajoor nag, ñu ne Kajoor Kajoor. Bu dee Siin, ñu ne Siin Siin. Waaye ndax dafa tekki ne ñaari dëkk yooyu daa am? Ba buñ ne Yàlla Yàlla, ñu ne ñoom ñaari Yàlla la ñuy wax. Ndaw réer, dëgër fit bay bëgg a dee. Yow naka ngay layale waa ji loo xamante ni moom moo ko wax te yow waxoo ko, moom moo ko xam, yow xamoo ko, nga di ko layal yow? Xam nga dëgër fit fii la mën a yem. Moo tax Alxuraan ne fas'alu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna. Kon mbokk yi, laaj leen Yàlla nit Yàlla yi, ndax billahi lazi laa ilaha illa hu, booy dund ku la neex mën na laa moom. Waaye buñ nee guddi na mbaa naaj na, keroog képp ku la nangoo moom kurut Yàlla, boo mënoon a jóg, ku la doon wax ne moo la moom kurut Yàlla, boo mënoon a jóg aw yat ngay gàddu. Kon laaj leen Yàlla, ñu xamal leen Yàlla. Sëriñ Tuubaa dara du woon njariñam ci jamono lu wan jaam ñi Yàlla, yóbbu jaam ñi ci Yàlla. Léegi nag jaam ñi ku leen nax lañ bëgg, ku leen nax lañ bëgg. Ndax tey sa mbirum àdduna mii, sa mbirum àdduna mii, doo nangu ku la ci ëppale. Waaye doye di, doye di, ñàkk fayda, ñàkk fulla weesuwut. Buñ ne niti Yàlla yi, nga xool beneen kër bàyyi seen kër. Yéen seen kër nitu lan la? Këruk lan la? Këri diine yi nga xool geneen kër bàyyi seen kër yow. Doomi soxna yi nga xool keneen bàyyi sa bopp yow, doomu lan nga? Xam nga lii ñàkk fayda la. Te loolu dañu koo gëmloo ba nga xamante ni dafa mel ne ñu weddi ko sax daa araam. Yow mi koy leeralal, yow la ñuy def noonu yow. Te dafa jot ñu wax dëgg gi. Gis nga, képp ku xamut Yàlla, ku yeggul ci Yàlla, ku jàkkaarloo wut te borom pareel dee la te tàbbi sawara. Te sori wut de. Beneen bayit bi sëñ Bay Jaxate wax mooy bi sëñ Fàllu mujjee: jàppal sa xol bi defar. Boobu sëñ Ablaat la doon waxal. Jàppal sa xol bi defar, ndax xol bi moo di sa kër. Gis nga li ngay wax jaam ñi, góorgóor leen ci jaamu Yàlla, doon leen ay taalibe, pësteefu leen, nangam nangam. Ñu di ko def ñoom te defoo ko, ñoom dañam jariñu, yow doo jariñu. Moo tax mu ne ko jàppal sa xol bi defar, ndax lan? Xol bi moo di sa kër. Defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xala faj. Defar sa xol ba muy ler-leree ka melax moo gën di wut ay sàkket ak i néeg yu fa tataraj, ndax loolu la jamono yi xënte woo. Gis nga, xol bu Yàlla nekkut du fees, munoo ci def ba mu fees. Boo amee benn kër bëgg ñaar, boo amee benn oto bëgg ñaar, boo amee benn soxna bëgg ñaar, ba ñett ba ñeent sax kay, ndax Yàlla newul ca xol ba. Te loola ngay am noonu da nga koy bëgg, te lépp loo bëgg lu Yàlla, bis bu dee dikkee, dama koy faral di lépp, damay wax ne nit ku ne li may wax nag misaal, li may wax ay jabar, dama wax ne góor ak jigéen ci bokk yam, ñépp ko am. Ñeent ñii may bëgg a wax, kenn ki ku njëkk ko wax, wala ma pour ma bañ a wax ay aawo ak ay ñaareel, Njëkk gi dalaa bëgg lool, waaye ki ci tege da nga koy tiitaroo foo mën a jëm. Wala boog ki ci tege da nga koo wóolu, ki ci tege moom rek nga wóolu, looy denc dénkaane moom nga koy dénk. Ka ca tege mooy troisième bi, da nga koy tiitaroo foo mën a jëm, fépp foo xamante ni dañ la faa war a fonk moom nga yóbbaale. Lum la def it da nga koy muñ, ndax lu ne nga koy defal. Nga dee ñëw nag te mu ñàkk koo àndal, mu gestu ka nga xam ne kooku ne ko ah, jotumaa xool man nga dee, waaye wopp sax boo ko defee ma bala wopp. Mu jooy. Mu gestu ñetteel bi. Waaye sax ma xaar sama morom, wax dëgg Yàlla foofu laa ne. Mu xool bi, ñaareel bi ne ko ah, man de leen laa la manal, bi nga ma fi bàyyee demit damaa toog di la xaar, buñ nee guddi na maa naaj na, dinaa la gunge bañ denc la, waaye nag foofu laa mën a yem. Mu gestu koo xam ne daa ñaaw lool, ràpp lool, jeex lool, lool, mar lool, waaye kooko ne ko foo mën a jëm maag yow ay ànd. Jooy daan ne su ma yëgoon sama li ma financé lépp ci yow laa koy financé, waaye rëccu fekk na jëf wees. Waa ñeent ñi ñooy ñan? Ñeenteel bi mooy sa bànneex. Gis nga bànneex da nga koy tal, da ngay wér, da ngay am kàttan, mu dog laa gane si. Moo tax mu ne la waxuma la nga dee, waaye booy tële ma lay ba. Kenn ku ne mi ngi ak yow di góor ak jigéen nag, ngeen baal ma, jigéen ñi ñoo ci raw nag. Moo tax jigéen dañ naan da nga koy laaj xalaatam, waaye doo ko jox ka mu tuuti tuuti da nga ci teg sa bët. Moo tax jàppal sa xol bi defar, ngir xol bi moo di sa kër. Defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xala faj. Defar sa xol ba muy leer le rek a melax moo gën di wut ay sàkket ak i néeg yu fa taraj. Lu kër gi jag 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 te sa xol bi tax ripp lu bon du tax kat nga gën fa Yàlla yi mbaa mi ngonk ki xaj. Ndax ña dëkkee woon taaxi kaw tey jëf-jëf ju bon ña nga tey ca sëgg ya. Waa moom daf ne sëgg ya, ma ne ca sëgg ya ñuy caw yar foo toll di dégg faraj. Ma ne waa kër Cheikh Moussa moom déggatuñ faraj yam ci, dañ koy gis. Moo tax ñooña ñuy def faraj da nga ca fekk danaan bu démb doon tey, te démb du mas a doon tey, jàll na. Bu démb doon tey, te démb jàll na de. Da nga ca fekk koo xamante ni day ree rek. Tax muy ree? Daa nasoon wëñ ga di fas di fas te takkut wëñ ga. Ba mu jeexee nag mu rocci mu rëcc. Lu koy jàpp? Ay ree. Moo tax boo baree ree ñu naan la looy nga ko. Kon mbokk yi, nañ leen góorgóorlu delloo suñ bopp bala ñoo delloo. Nañ góorgóorlu jeex ci Yàlla bala ñoo suul, ndax ku jeexul ci Yàlla it ñu jeexal la ci suuf rek. Gis nga doomu aadama boppam rek la bëgg. Li lay xamal ne boppam la bëgg, gis nga boo woppee mu ber la, boo dee mu ne génne leen ko néeg bi, wàcce leen ko étage bi, yóbbu leen ca wana wa, na dem ca morgue ba. Defar ndaw càlla la gu gàtt. Sang ñaan Cheikh Moussa moo ko defar. Sang ñaan moo ñu defar. Maam Seera Fall dafa am benn naar bu ñëw ci moom di ko wan affaire ngëneel. Ñu daje ci benn waay ak ngan. Naar bi bëgg Cheikh Ibra wàcc lal bi. Xam nga comme niñ ko xamee ci jamono, Baye Fall day xaw a tëxit. Naar bi ne ko yow noo demee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Xanaa xamu ne man sëri surafaawu la. Cheikh Ibra ne ko noo demee ak yonent bi? Muy lim ba lim 50 maam doo ko egg ci yonent bi. Cheikh Ibra ne ko aka bari, aka bari. Mu ne ko ah, yow nag noo demee? Mu ne ko man ñi dox sama diggante ak yonent bi bariwut de. Mu ne ko ah, mu ne ko sëñ Tubaay sama baay mooy baay, yow yaa war a wàcc lal bi. Gudd na sax, taarix bu gudd la, ndax naar ba dem na ba tëkk ko ba ak dee am ca. Waaye li ma bëgg a wax mooy Càllala gi may wax, Cheikh Souleymane Ñaan, Cheikh Moussa, Cheikh Moussa Sëñ Touba. Mbokk yi, maa ngi leen di seedeel ci màggug Yàlla ne kii kim la ko teg. Sëñ Touba jël leer jox ko. Am na ñu koy sikkare sax, moo yóbbu woon lem indi leer. Cheikh Moussa Rasulullahi, allahu akbar, moo yóbbu woon lem indi leer. La ilaha illallah. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Waaye na ñëpp wax ne jërëjëfe Cheikh Souleymane Niane, jërëjëfe Cheikh Souleymane Niane, jërëjëf Cheikh Sang Niane. Yàlla na Yàlla yàggal ko, wéral ko, mottali ay naalam. Ah, sang bi, ñaagal ñu, ñaagal ñu, ndax sa bisub sëriñ boobu nga ñu woo, di bisub Cheikh Moussa boobu nga ñu woo. La hay la la yaram la la hay la la. Waaw waaw. Waaw waaw. Ñaan Yàlla la la hay la la yaram la la hay la la. Allahu akbar. Waaw waaw. Ñaan Yàlla la la hay la la yaram la la hay la la. Allahu akbar. Ñaan Yàlla la la hay la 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 hay la la. Waaw waaw. Ñaan Yàlla la hay la la yaram la la hay la la. Waaw waaw. La la hay la la.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.